أو برب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو برب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV bi azhartouba.com. Comme ni ngeen ko waxee woon, ñu ñëw fii ci Daaru Salaam ngir nemmeeku si barkeelu, waaye itam yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fële ca bitim réew ngeen mën a gis li nga xam ne moom moo di waajtaayu màggal gi, waaye itam ñu fàttalente ak yéen ci li nga xam ne moom moo jëm ci taarixu bis bi, waaye itam ci taarixu sancu Daaru Salaam. Ba tax ñu fas yéene séq waxtaan ak suñu nijaay di Serigne Fallou Galass Syll, nga xam ne kenn mënul wax comme jëm ci wàllu communication ci histoire yoonu murid te tuddoo ko, rawatina fi nga xam ne moom moo di Daaru Salaam, nga xam ne daanaka mën nañ ne fi la bokk, këram la. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay soxna Awa, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci site bi, di leen jaajëfal baax itam ci yitte ji nga xam ne bàyyi ngeen seeni soxla ngir ñëw bokk si ci événement bi nga xam ne événement yoonu murit la, te muy ndamul lislaam, waaye itam di victoire ci der bu ñuul, muy ñibbisi Sëriñ Tuubaa ci géej gi ñëw Daaru Salaam, ngeen ñëw ngir ànd ci ak bokki jullit yëpp ñu mën koo am. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax itam, di la ñaanal itam yow sun borom subhaanahu wa taala mu musal la te li nga bëgg lépp mu jàppale la ci.
Ndax mën nañoo xam taarixu ci gàtt ci tënk taarixu Daaru Salaam ak itam li waral màggal gi?
Waaw, taarixu Daaru Salaam ñaare daanaka rek buñ ko waxee mooy doon màggal gi, ndax Daaru Salaam sëñ Tuubaa mi ngi ko sanc, moom la njëkk am ci dëkk daal ci gàttal, boo xam ne moo ko sancal boppam moom ko, ndax Mbàkke Kajoor bàyyi ma fa nekkoon, Mbàkke Bawal maama fa nekkoon, ni nga tuddee Mbàkke yi nga xam ne da nga naan Mbàkke Jolof maamaara ma ko moomoon, Mbàkke Bari sëñ Tuubaa ko sanc, Mbàkke Bawal Ahmadou Farimata, Mbàkke Kajoor Momar Anta Saly, noonu la sëñ Tuubaa wuute dëkku boppam nag. Waaye li ko yàlla defal nga xam ne moo wuuteeg ñëpp mooy moom bi mu wuteeb dëkk askanalewu ko ci boppam, delloowu ko ci cosaanul maamam, da koo tudde Daaru Salaam. Foofu la tàmbalee wuute ak am ak nit ñi. Mu sanc ko ci 1884, ginnaaw bu mu jógee Mbàkke Bawal ñëw Daaru Salaam sanc ko ci 1884. Yàlla dogal itam bi mu fi amee ay at yu néew la benn doom la fi àndaale bu ñuy wax Soxna Faati Dia. Waaye bi mu ñëw si la ko sunu borom jox njaboot gu góor muy Cheikh Mamadou Moustapha, mu ganee fi àdduna 1886, sëñ Fallou ganee àdduna 1887, 1887 jàpp 88 sëñ Touba sanc Touba. Bi muy sanc Touba nag fekk na Cheikh Ibra sun borom wàcce ko jox ko ngërëmul yàlla ci Daaru Salaam gi, nga xam ne moom bokkul ci ñi dem ci sanc Touba. Sëñ Touba it bi muy dem Touba daa yóbbaale mag ñi. Bi mu gisee leerug Touba dafa wax mag ñëpp ñu dem ci daara yi Touba ja. Mu laaj daara ju ndaw ji mu des Daaru Salaam, mu ne ñaataa fa ne? Ñu ne ko 99 moo fa ne. Mu ne ñooñu nañ fa des ak borom gaawaan. Daal ne borom gaawaan dëkk bi rafaatale naa la ko ak mbooloo mi, nañuy toog di déglu sa ndigal di yem ci yow ngay ñëw ci man. Loolu kon li ñuy wax seex, maam Seex Anta ko njëkk a def. Turu seex sax turam wi moo ko waral, turam wi. Waaw, Seex Anta ji moo waral turu seex. Dañ naan diw de sëñ Tuubaa defal na ko lam defaloon Seex Anta, ba mujj yaay ñu naan ko seexal nañ ko. Waaw, nga xam ne kon baatub seex ci loolu la jógee. Yàlla dogal itam sëñ Tuubaa juróom-ñaari at rek la am Tuubaa. 88 la fa dem, 95 mu dem Mbàkke Bari, am ay weer yu néew, ñeenti weer wala ñetti yu tegal tuuti mu dem ci géej gi. Bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi nag ba def fa juróom-ñaari at yu manqué tuuti, sëñ Gaawaan fekk na ko fa. Sëñ Gaawaan mi ngi ko fekk atum 1901, mel na at rek la fa sëñ Tuubaa amaat ñibbisi. Yoon woo xam ne histoire bi dafay gudd moo tax duñ ko mën a leeral, waaye lu gën a gàtt daal moo ko fa fekk ci ko sant Mbàkke ci atum 1901. Sëñ Gaawaan sëñ Tuubaa joxaat ko téeréem yi yim taalifoon na ko seex yóbbaale ko. Téere xasida yooyu sax mooy yin njëkk a móol ci yoonu murit. Sëñ Gaawaan Tunisie la ko yóbbu, móol la ko fa. Bi ñu agsee mu wan ko sëñ Tuubaa ne ko mbind mi ne defaraat naa ko ba ndox du ko yàq. Sëñ Tuubaa mi ngi gisee da cee yéem suñu borom subhaanahu wa taala, waaye yéem ci maam Seex Anta ci ay pexem. Ñibbi si sëñ Tuubaa nag moo waral màggal gi, nga xam ne bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi ba ñëw la. Loolu mooy cosaanul sancub Daaru Salaam ci gàttal ngir fi temps bi toll.
Ba ñu bëri dañ may sollicité ci date bi ak ñu ne 20 fan ci weeru korite ci la ñëw ak date bi nga xam ne ci lañ dëppale màggal, loolu ndax mën naa am ab leeral boo ma ci defal?
Waa, jërëjëf Soxna Awa, loolu sew-sew da cee am boo xam ne boo delluwaatee ci taarix, sëñ Touba 1902 la wàcc Dakar, dem Ndar, fa la capitalu Sénégal nekkoon, mu def décharge am jaar ci yoon wi di dox. Am na dëkk yu bari yum jaar, Ba ni mu agsee Sànnoosi, am Sànnoosi un mois, ndax 5 jours yi koor ga la fa dem ba korite, kon loolu un mois la. Ci biir yoon wi am na dëkk yum jaaraat ba 20 fan ci digg ci korite mu soog a agsi Daaru Salaam. 20 fan ci weeru koor yi la ñëw Daaru Salaam, mais 20 fan ci diggu Tabaski la jógee Daaru Salaam. Un mois la fi def. Dèjà 20 fan yi mu fi jógee jox sëñ Gaawaan sëriñ ba mu ko joxoon, loolu mooy màggalu Daaru Salaam. Léegi nit ñi d'accord ñibbi si sëñ Touba jógee ci géej gi la, mais sëñ Touba dafa ñëwaat. Boo delluwaatee ci nettalib Cheikh Mamadou Bachir, dalay wax ne sëñ Touba delluwaat na ca këram gu njëkk di Daaru Salaam, commencé waat fa nam aadaw woon ci jàngale ak tarbiya. Ndax lu tax mooy sëñ Touba bi mu ñëwee amaatut kër, Touba gent na te sun borom jox na ko ndigal ne ko bu fa demati. Mbàkke Baari jóge na fa, Daaru Alimul Xabir jox na ko sëñ Daam Abdourahmane Lo, Daaru Salaam jox na ko maam Cheikh Anta. Genn kër la dese gum joxagut muy Daarul Manaan, ca raaf na amatut. Mu jox ndigal maam Thierno ne ko demal yeesalaatal ma kër gi. Maam Thierno nekk ci defaraat kër gi. Diggante boobu sëñ Touba amut fu mu nekk, Daaru Salaam la ko nekk. Moo tax mu am fi un mois pour ñu mën a defar këru Daaru Manaan mu pare. Bi Yàlla dogalee mu am fi 20 fan yi kor yi ak 15 ci digg wi di 25 fan, mu xëyee fi ànd ak sëñ Mademba Kebe mel moom la àndal, daa julli timis rek fajar ba sëlmal, yor kurusam jaar ci yoon wi wuti Daaru Alimul Xabir. Keroog la fekk sëñ Daam Abdourahmane Lo. Ba mu demee am fa ab diir, jógewaat fa ñëwaat Daaru Salaam. Bi mu ñëwaatee Daaru Salaam nag fanaan fi genn guddi, bët set di 19 fan la jógewaat Daaru Alimul Xabir ñëw fi. Loolu la sëñ Gaawaan di màggal, jógewaat gam jóge Daaru Alimul Xabir dellusiwaat di 19 fan, bët set di 20 fan ci la sanc Daarul Manaan. Fekk na booba kër ga noppi ba maam Thierno dikk na ko kërug Daarul Manaan noppi na, mu yebal sëñ Gaawaan fii woolu Cheikh Ibra ca Ndar ne ko ñoom ñaar nañ ma jëndal ay lal. Sëñ Gaawaan a jóge fii dem Ndar fekk fa sëñ Cheikh Ibra, ñu jënd lal ya jaar ak moom ci yoon wi di ko andi. Ci lañ gisee ak Demba Ngari fanaan buntu këram, mu gis lal ya defe na ay tànk fetal la. Mu dem wax ko mbaaxaan, mbaaxaanu télégramme commandant, ñu wax ko ko, ñu ñëw Daarul Manaan. Loolu moo tax sëñ Touba jóge na Daaru Salaam nag léegi sanc na këram nga ca Daarul Manaan. Bi ñuy andi bagage yi fa lañ ko fekk, fa la mbaaxaan fekk lal ya. Loolu moo tax ñu bari di jaawale dati Daaru Salaam, ndax sëñ Touba bi muy ñëw 20 fan ci kor wi amatut kër. Moo taxoon muy laaj boroomam ne ko gën kër laa war a jëm. Bu fekkoon mu sanc Daaru Salaam, bu fekkoon mu nekk Touba ci jox mu amaat ndigalu dem fa, fa la jëm. Bu fekkoon rafaatale wut sëñ Daam Abdourahmane Lo Daaru Alimul Xabir dafay dem. Fekk na mu rafaatale sëñ Gaawaan Daaru Salaam mënu faa dem. Mbàkke Bawal jóge na fa. Léegi kon moom boroomam moo ko mën a wax fi mu wàcc, ndax nee na ko bul demati Touba sa kër. Mu ne ko kon gan kër laa war a jëm? Mu ne ko dellul ci sa cosaan, kër ga nga njëkk a sanc muy Daaru Salaam, ma toog fa. Moo tax mu toogaat Daaru Salaam nag ba yeesal Daarul Manaan, delluwaat fa nag. Looloo tax bi lal yi ñëwee fekk sëñ Touba Daarul Manaan, wisit ba it fekk ko Daarul Manaan. Waaye réellement ci cosaan mooy Daaru Salaam la ñëw ci 20 fan ci kor yi, jóge fi ci 20 fan ci digg wi, muy un mois ci la màggalu Daaru Salaam nekk.
Man bëgg naa bu ñuy waxtaan tuuti ci maam Cheikh Anta. Jamono boobu jamono yu xawoon a metti la, koom bi nga xam ne yore woon na ko moom maam Cheikh Anta, ci nan ci bàyyi la ko doon amee wala ci nan la demee daal?
Yow soxna Awa, plateau la ñu waroon a seq. Xam nga sëñ Gaawaan, yow laaj yoo am importance ngay laaj, ndax ñu bari dañ naan borom dërëm ak ngërëm, te fu dërëm biy jógee jaaxal na leen. Mais ci wàllu xel, sun borom dafa defoon ne xelam dafa jiitu woon xelu tubaab yi ci wàllu économie. Xam nga ñaar ñoo gën a gaaw ci suqali am réew, mooy mbay ak commerce. Sëñ Gaawaan créé woon na li ñuy wax pont de traite. Bu baykat yi bayee seen gerte ba mu jeex, coopérative yi ñoo daan jënd gerte. Tubaab yi dañ ñuy nax, dañ ñuy bayloo ba noppi ñuy jënd gerte gi dërëm wala dërëm ak genn wàll. Boo déggee sax ca mag ñi dañ naan atum dërëm ba, loolu mooy atam bërigo benn, mooy bi bërigo di jar dërëm. Sëñ Gaawaan nag xam ne baykat yi ni ñu sonne ci mbay, bay gerte ba noppi tubaab bi jënd ko, te bu ko jënd doo am koo ko jaay. Sëñ Gaawaan di jënd gerte, sanc dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen, def fa pont de traite, sanc fu ñuy wax Bari, def fa pont de traite, sanc Touba Toul, def fa pont de traite, dem Kaolack, def fa pont de traite, topp dëkk yu dëkki bay yu mag yëpp fu ne mu def fa pont de traite, ba noppi wut benn kuy jëndkatu gerte mu di ko financé, naan ko de bu tubaab bi day jënd dërëm, jëndal dërëm ak genn wàll. Ñëpp di ko jaay seen gerte. Su récolté gerte Sénégal gépp mu ne ci loxoom, ba noppi lépp ay dongaam bay mu téye ko. Bu tubaab bi bëggee jënd gerte mu ne ko ñaar laa la koy jaayee, ñaar dërëm. Il faut mu am bénéfice. Moo taxoon da daan dimbale baykat yi malgré ñu jaay seen prix ci bu baax, ndax bu tubaab bi ne dërëm mu dërëm, mooy li gaar bi def.
Boo état bi ne 15 ñu ne 20, te du am taaraar, te boo peesee fi saa sa ñu fay la, du am bon. Loolu sëñ Gaawaan ko njëkk a génne. Mais beneen bi ci topp muy def commerce import export, loolu moo ko njëkk a génne. 1927, 1928 bi muy dem Màkka, 80 personnes la yóbbaale. Ginnaaw ñii ay commerçant la wutoon, wut ku ñuy wax sëñ Mbaalo Seck, moo magoon ci commerçant yi. Mu ne ko marchandise um réew bitim réew damaa bëgg waa réew mi di ko am, ndax léegi ñëpp mënuñoo dem bitim réew, amuñu bee, ndax loolu booba yëf yi xewagut. Mu ne nag ajug Màkka gi marché da cay am, marché mondial, adduna bépp dañ fay daje indi fa seeni marchandise. Léegi nag ma bëggoon leen a yóbbu, bu ma demee lebal leen xaalis ngeen di jënd ca marchandise ma, bu di ngeen dikkee di ko jaay waa Sénégal, dana tax ñu mën a am marchandise um bitim réew. Loolu la ko tuddee woon, loolu mooy import export. Yóbbu leen ñuy jënd marchandise di indi Sénégal di jaay. Naa la nettali benn bu gàtt rek boo xam ne ci wàllu gi am na benn bis vente officielle yi ñuy def, mu nekk Ndakaaru ci côté Rival mi, am genn kër gu ñu fay jaay. Yëg na ne kër gi li ko bëgg ci ay tubaab bari nañ. Am na benn tubaab bu nekk Ndar boo xam ne sëñ Gaawaan yëg na ne kër gee ko tee nelaw, yëg na njaay mi départ na Ndar di ñëw. Sëñ Gaawaan dem waxaale kër ga avant muy agsi, ne gars yi lu ñu koy jaay, ñu ne ko am na ku ci fay 7500 ci kër gi. Sëñ Gaawaan ne mën naa ci 10 000. Ñëpp xool sëñ Gaawaan ne ko mais yow fan ngay jëlee 10 000? Mu ne nañ ma jaay. Tubaab bi d'accord ak moom ne ko kañ ngay fay? Mu ne ko 3h30. Digg ak moom 3h30 dinaa ko jënd ci 3. Ñu daal defar seen i këyit di xaar 3h30 ñëw ñu jët ko. Une heure pile tubaab boobu ju agsi, ñëw waxaale kër gi, ñu ne ko jar na. Mu ne ku ko jënd? Ñu ne ko benn marabu mi ngi dëkk fii ci rival mi ku ñuy wax Cheikh Anta. Mu ñëw ci moom ne ko kër gi laa bëgg. Mu ne ko dama koy jaay te moom fayagul. Tubaab bi ne ko loo koy jaay? Mu ne ko 15 000. Mu ne ko mais yow? Mu ne ko man 15 000 laay jaay. Tubaab bi d'accord ak moom, génne comptant 15 000 fay ko. Mu ànd ak moom ñëw fay gaa yi 10 000, na leen defal joxaat ko, am na bénéfice 5 000. Loolu kon ci tegtal moom daana def commerce. Waaw, loolu ci jamono jooyu moo tax tubaab yi dañ ko gëmoon. Te maanaam fi ne am na franc journal bu ñu daa wax Paris Dakar, daawul xëy suba te jënd ko na ko liiral ma li àdduna li ñu wax ci àdduna bi. Dañu fa amoon ko ñu wax Alaaji Mayoro Fall, moo njëkk a nekk premier instituteur fii ci kii. Moom la daan jëloon def ko secrétaire ak benn tubaab bu ñuy wax Émile. Buñ masaa xëy dañuy jënd journal yi liiral ko muy dégg. Buñ ko liiralee journal yëpp tekkil ko ko mu xam li xew ci àdduna bi, xam parce que communicateur la woon moom itam. Da daan wax ne maanaam information ak communication bokkul. Information mooy ki lay xamal la nekk bitim réew nga dégg ko fii, mais communication mooy ki la koy wan nga jàkkaarloog moom, ki la koy wan nga xam ne da laa communiquer ak affaire bi. Xam nga ñu bari dañuy jaawale communication ak information. Information moom mën naa mel noonu mais mën naa bañ a doon dëgg, mais liñ la communiquer nga jàkkaarloog moom xam ko la nga ca wax vérité. Sëñ Gaawaan nag ci yu mel noonu da ci daan liggéey liggéey yoo xam ne daf daan jaaxal tubaab yi ci am xelam ni nga xam ne ni la jiitoo ci àdduna.
Li nga wax noonu dëgg dëgg la, ndax loolu jiitu na, dafa jiitu daal ba léegi man boo koy wax ay import export jamono yooyu. Lu ma xaw a jaaxal la. Bëgg naa kon nga ñëwal ñu tuuti rek ci ngan gi ak bernde yi ni mu demee woon, su ko defee ñu tëj émission bi nag, bàyyi nag ba suba ak jàmm.
Dama lay delloo si waata rek waxi sëñ Moussa Ka. Mu ne bi sëñ Touba ñibbisee, sëñ Moussa Ka daf ne maam Cheikh Anta ko ganale, mais préparation ngan nga laa wax nga xam ne kon sëñ Gaawaan ni mu jiitoo àdduna daf lay gën a yéem. Xam nga fi mu ne papier peint mi ngi soog a xew ci Sénégal ak wala ci Afrique, nga xam ne da ngay tabax sam néeg ba mu àgg nga def ko décoration boo xam ne beneen affaire la. Sëñ Moussa Ka def na ay piis la wodde taax ma Bamba wàccoon, biir ak biteeg mat la ya buur ya sàkkoon. Ay piis la wodde, jënd dafa jënd bassin riche, biñ daajee defee sàkket yi ak seng yi, mu ne sëñ Tuubaa wurta gis bant, wurta gisu seng, da koo décorer ak piisi bassin. Loolu mooy papier peint, ci la gaa yi soo ko toll képp. Ay mbàjji leen ak derinaar lay déelee, toog yi photo ki ngegenaay lay boole. Photo yi buñ teg ngegenaay, photo yi bu noppi foofu ay ngegenaay yu ndaw teg ko ci. Fi ne gaa yi gën a lig si fi ne fi lañ toll. Foofu sëñ Gaawaan jamono jooju moom la defaloon sëñ Tuubaa, da ko jëndi woon. Tax mii ñu nekk rek jox na ci exemple fi ne boo taxee fii nga nekk da lay jox 5 mètres sur 2 mètres 50, nga dem fii ci salle bi mu jox la 6 mètres sur 7, nga dem salle bi ci tos mu jox la 6 mètres sur 7, am néeg, am salle de bain, am piscine. 1928 29 lañ tabax taax mi, te am na trois chambres ak salle, am ñaari véranda, am quatre pantre, am salle de bain ci jamono jooju ak baignoire. Nga xam ne fi ne ñi gën a lig si weesu.
Ba noppi am piscine ci ginnaaw. Xam nga piscine Bawal dafa tàng te Sëñ Gaawaan bëggutoon tàngaay. Pour mu mën a am piscine yi tubaab yi mun ko, mu ne kon nañ ma defal na citerne bu mag mu sës ci bâtiment bi, ñu di ko duy ndox, ndox mi di sedd di dugg ci taax mi. Loolu mooy piscine. Loolu xalaatam moo tax sëñ Moussa Ka na am ay mbàjj nu mu ko waxee, waaw mu ngoog taax ma Bàmba wàccoon photo yi ki ngegenaay moo tax 8 fan la ganale sëñ Touba. Sëñ Touba na ko nag ngan gi mat na, léegi maa ngi sama kër, bàyyi ma ma yoraat sama kër na ma ko yore woon. Sëñ Gaawaan sax daa defaatoon na sëñ Touba daa jëlaat dëkk bi nanguwaat ko. Mu ne ko nag ngan gi jeex na, maa ngi sama kër, bàyyi ma yor sa 8 fan yooyu. Daana def bis bu set mu rey ci mala yi fukki, da koy composé lu ci nekk da koy rey benn ba bi fukki jur ak ñaar. Day rey nag, rey gëléem, rey xar, rey bëy, rey baa, rey ginaar. Noonu la koy def ba ñuy 12. Ñu boole yooyu la ñuy def ay añ. Moo tax 12 nag ak gëléem guy bëmb la Siidi Anta reen di jox ko Bàmba, la sëñ Moussa Ka wax. Bi ngan gi demee ba am 8 fan, yemut ci loolu. Evian xam nga fi ne gars yi kuy naan crème ngay naan, ah wala yeneen ndox yi ci des. Mais sëñ Gaawaan ndoxum butéel la daa naan fa néegi Gaawaan. Ndoxum butéel xam nga mooy leen, dañ daan dem gànnaar, boobu moo am ndox mu neex, fa la ñuy jënde ay daam saan def ci ndox, def ko ci gëléem andi ko, ndax daa wut naan ndoxi teen yi. Waaw, ku teel a dégg àdduna, laaj bu am solo nga laaj boo xam ne développé bi day xaw a doy waar, waaye ni mu jiite woon àdduna loolu moom la daan naan. Mais baraada buñ doore wurus baa xaalis ak kaasi weer lay naane, loola laa gis. Daawut nangoo naan ci kopp kawsu. Nee na kawsu boo ci xelee lu tàng am na xet moom lay jox, te nee na loolu baaxul ci biir. Moo tax kaasi weer la daan naane. Kaasu weer bu amul njàpp daawu ko nangoo téye, ndax nee na tàngaayu température bu nit ci loxoom bu ci composé beneen tàngaay boo xam ne nitu ko defar, nee na loolu jox maladie. Moo tax da ngay am kaas boo xam ne day am jàpp sa baaraam rek di ko téye, waaye na nikk kaasu café bu tàng jër da nga yëg lu dugg ci sa yaram loo xam ne nee na loolu baaxul. Moo tax baraade buñ doori wurus la daan wut, baraade bu rafet boo xam ne nga baboor la daan tàngale suy ataaya, kaasan dihaaxan saahibal ataaya. Baboor danaa la ko wan incha allah, da nga am image bi. Baboor lu xaw a mag lay doon loo xam ne sëñ Gaawaan ci moom la daan dajale. Daawut nangu ñu tàngal ci kafteer, du nangu baboor lu silwiise la loo xam ne ak koppi xular yoo xam ne yooyu la ganalee sëñ Touba. Nga xam ne kon nganu sëñ Touba ga fi ne buñ ñëwaatoon fii di ko delloosiwaat, ya sëñ Gaawaan andi mënuñoo andi yu ko gën a lix, jamono dabut yu ko gën a lix. Loolu daal ci tënk mooy li nga xamante ne bii mooy ngan gi.
Xanaa nga tëj rek tàggatoo mbokk yi.
Xanaa jaajëfal borom sikkim bi suñ caméraman, sant la bu baax itam ci sa yitte, ndax itam expérience bi baax na lool ci nit ki boo koy wan wala nga koy defal nga di ko wax loo xamante ne bii normalement xelam a ngi ci woon, mais nu muy def ba laaj ko jaaxal na ko, wa ilaa dégg na ko mais xamul carrément, nga fexe ba sullil ko loola. Loolu nag ñu ngi la ci sant bu baax, di ñaanal itam ñëpp ñoo xam ne màggalu Daaru Salaam alxames lay doon le 26, ngan la gu sëñ Tuubaa ñëwoon Daaru Salaam. Fu waay nekk ci àdduna bi mën nga ko faa ganale, muy jàng alquran, muy jàng xasida, muy def salaatu ala nabi, def ay bernde. Waaye ñaanal sëñ Tuubaa Cheikh Sidi Muxtaar, ñaanal sëñ As Guédé borom Daaru Salaam, sun borom yàggal ko fi, ñaanal itam sëriñ Mor Fati xalifa maam Cheikh Anta mu gudd fan lool te ànd ko wér, ñaanal soxna Daba mi nga xam ne moo fi des ci doomi maam Cheikh Anta yi, sun borom dolli ak wéram ak fanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.